Asalaamaaleykum, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, fii mooy Diamond House bu Abdou Aziz Ndiaye, di chantier yi mu doon tabax fële ca Ngaparou, di sept maisons yoo xamante ne ay HLM la. Maa ngi moom ñoo fa àndoon ca commencement ba, ca fondation ba, di ko liggéey. Gis nga ko, mu ngi noonu, Abdou Aziz di ko liggéey, ma leen ko daan wan. Kon nag bu demee ba pare, dinaa dellu si ci yéen, wan leen ni leen liggéey ba pare na. Foofu mooy Diamond House fële ca Ngaparou. Nañu déglu Aziz.
Wax Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Fii la Abdou Aziz Ale, gis nga ko, di liggéey li nga xamante ni mooy chantier yooyu ñu leen doon wax. Mbokk yi, ñoo ngi foofu ci biir chantier bi. Bëgg nag, mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee, ngeen topp ñu ci li nga xamante ni mooy chantier bi fii ci Ngaparou. Mbokk yi, gis nga ko, maçon yaa ngi noonu di liggéey.
Moo ñu war taalibe sëñ Abdou Aziz Al Amine liggéey. Ci loolu la ñu sëñ Abdou teg, ci loolu la ñu xalifa bi teg, ci loolu la ñu nekk di liggéey pour lu avancer suñu réew, lu avancer aussi suñu communauté. Ci loolu rek la ñu nekk di wax ni bientôt, dans 4 à 5 mois, incha Allah, chantier yi dina pare ci kattanu Yàlla, incha
Mais
Dans 5 mois, 6 mois dana pare. Léegi nag Diamond House pare na, mu ngi noonu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV maa leen ko wanoon ca ban koy fondation, wan leen ko ca ba muy commencé. Diamond House a ngi noonu bu Abdou Aziz Ala Ndiaye, taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amine bi, pare na. HLM yaa ngi noonu, liggéey nañ ko ba mu pare. Tabarakallahu, yàlla na ko Yàlla lafal cat, yàlla na ko Yàlla jàppale. Lu mu am ren, bu déwénee Yàlla defal ko, fulal ko ko, bokkale ko ci milliardaires yi Seydil Hadji Malick Sy. Mbokk yi, mi ngi noonu, taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amine bi moo leen ko waxoon ca commencement ba bañ koy fondationné, waxoon leen dans 5 mois, 6 mois dina pare. Diamond House a ngi noonu, pare, di ay HLM fermé yoo xamante ni HLM bi ba da nga ciy dugg, da ngay jaar ci gardien bi, joxe sa carte d'identité, ñu woo ki nga soxla ci biir HLM yi, mu wax ba xam soxla na la war a déet. Bu la soxlawul, doo dugg ci HLM bi, am sécurité bu doy. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV maa leen ko digal. Abdou Aziz Ala Ndiaye, taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amine, yàlla nga am téeméer.